Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dul Boubacar Camara mi nga xamante ne ma ngay woote appel nag ngir ñu wàññi suuf yi nga xamante ne rek ñu ngi koy jël nag di ko jox ñoo xamante ne daanaka daal yeewee wuñ ko, mu nekk crise foncière boo xamante ne rek mu ngi ci biir Sénégal. Kon nag jot na rek ñu daal di ci addu jaarale ko ci Direction générale bu impôt et domaine, réclamer lépp loo xamante ne rek dafa ñeel nag dakkal boobu les procédures comme ni ñu ko defee ci yeneen régions yi. Mu nekk déclaration bu doy waar boo xamante ne rek def na ko nag ci kanamu jury bi nekk dimanche. Kii di Boubacar Camara nga xam ne candidat la woon ci élection présidentielle yi, ma ngay sàkku rek ñu amal ab établissement ñeel mécanisme xool rek ni nga xamante ne rek noonu lay évaluer ak lépp loo xamante ne rek wax nañ ko nag ci wàllum suuf duital ci gouvernement bu Sénégal. Ci moom nag dafa jàpp na rek système bi nga xamante ne daal ñu ngi koy teg mooy bu séddalato, kenn ku ci nekk rek na assumer sa responsabilité ci fa nga nekk ñeel suuf si nga xamante ne rek yow yaa ko moom. Ba tey rek ne la nag prise position boobu bu ñu ko defee rek dinañu intervenir ci Direction générale des impôts et domaines mi nga xamante ne rek dafa lancé nag wala dafa annoncé nag ngir ñu supprimer lépp loo xamante ne rek ay procédure la jëmale ko ci yooyu les kër nga xamante ne rek ñu ngi ci yenn région yi. Ki nga xamante ne moom mooy monsieur Camara daal dinay insister nag nañu protéger lépp loo xamante ne rek moomeelu askan bi la. Kon nag nañu bàyyi gouvernement rëbb gi nga xamante ne rek mu ngi koy rëbb suñu moomeel. Ba tey mu daal di cay yokk nag nañu bàyyi kenn ku ci nekk rek gérer li nga moom, kenn ku ci nekk nag exploiter li nga xamante ne moom mooy sa avantage personnel. Moom ci jëmmi boppam daal dinay plaider nag ci mesures yu am solo yi nga xamante ne rek war nañ koo jël, ndax nag mbir mu nu mel bu ñu ko defee rek lii di coow ak li nga xamante ne moom mooy transparence ak njëriñu gestion ci wàllum ressources naturelles ak fonds public mën a jaar yoon. Waaye moom nag daal dinay critiquer anam bu nga xamante ne rek jamono ji moom la ñu qualifié ñii di ay parasites politique, maanaam daal ñi nga xamante ne rek dañuy bénéficier wu nag ci askan wi ba noppi ànd ci ak complicité boo xamante ne rek bu système état la ngir exploiter nag ressources foncières naturelles yi nga xamante ne rek réew mi daal dina koy am. Moom ci jëmmi boppam daal ma ngay woote rek ci ab action ngir ñu neutraliser lépp loo xamante ne rek dafay jur problème domaine cruciaux. Nee na nag lu ñeel nomination poste gouvernementaux yi, kii di monsieur Camara rek daal dinay gis njëriñ bi ginnaaw appel candidature yi nga xamante ne rek doon nañ ko def ngir assurer lépp loo xamante ne neutralité la ci wàllum administration. Waaye nag moom daal dinay indi ay critères yu am solo rek ñeel transparent bu ñu woote woon ci nomination yi nga xamante ne rek am na njëriñ lool. Waaye nag loo xamante ne rek du day daal di sore ak li nga xamante ne moom mooy politique ak administration ci mbir mu nu mel, ba ngay sàkku rek ci ab débat boo xamante ne dañ koy tabax mu dëgëral ko, mu nekk ak appel boo xamante ne rek bu ñu ko defee lépp loo xamante ne rek luy jiixi jaax la ñu mën ko dindi, ak lépp loo xamante ne rek dafay daal di rataxal wala tax day daal di ñoŋal ab effort ngir ñu renforcer gouvernement bu ànd ak intégrité. Bu ko defee rek ñu mën a tënku nag ci suñu institution. Mu daal di koy jeexalee moom Boubacar Camara ñu ne daa ma ngay sàkku rek ñu indi ay leeral ci li nga xamante ne rek jamono ji moom mooy persisté ci biir réew mi ñeel gouvernance bu Sénégal. Nee na nag mu ngay appel def ab appel urgent ñeel action yi nga xamante ne rek doon nañ ko def ngir nag jub ak jubal, waaye responsabilité ak équité ci gestion yi nga xamante ne rek moom moo nekk moomeelu askan wi, di kat yi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.